Donc c'est la famille. Lii lépp c'est la famille. Ñi nga gis ni ay goro Bébé Binta, ay magu Bébé Binta. Fallou ngi noonu. Baay bu immature, baay bu bëri jàmm, Fallou ngi noonu. Lii lépp c'est la famille. Adduna benn bopp la, na rafet. Ndax tey Bébé Binta am na nu mu doon mel. Am liberté bi ci kër gi. Mais gis nga ñi nga gis ni ay magi Fallou, ay rakk Fallou, muy ay gorom, ay njëkkeem. Donc li lépp jàmm ak salaam la. Ñu ñaan xale bi Yàlla na dund te am ndey ak baay. Xale bi Yàlla na jël yaayam ci xol bu rafet, Yàlla na jël baayam ci xol bu rafet. Fallou nee nañ jël micro bi. Su bëggul ñu waxal ko lu baax. Waaw, ki lañ ko tuddee. Macha Allah. Turandoo ngi noonu. Moom la waykat ba doon naan yaa jara tuddee doom. Ki la tuddee doom bi dese la tudd dara ci àddina.
Fatou.
Non, non.
Waaw, dem leen photo. Wala ñëw leen ñu photo waat.
Babacar a ngi noonu, moom mooy góoru Bébé Binta. Def ko bàjjen.
Waaw, mais très cher.
Ci loo ne?
Très cher Cheikh bi, maa ngi lay ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ndiaye, sa diggante ak Fallou, mu mel ni relation bi yàgg na de, ah.
Waaw, Fall moom sama xarit la, sama waay la, sama gaañ la. En plus nit ku baax la daal, nit ku góor la, nit koo xamante ne bii ku xam nit la, ku xam àdduna la, ku respecté nit la, ba pare ku baax. Nit la koo xamante ne bii dafa yéene ñëpp comme li mu yéene boppam. En tout cas daal, il est exceptionnel.
Waaw, parce que gis nañ mu nekk xale boo xamante ni tey néew na ci xale yi nga gis ku toll ci benn étape bi, mais ku réglé aussi, ku sérieux tamit. Xam nga loolu c'est pas évident ci génération bi.
Dëgg la, loolu dëgg la. Nit la koo xamante ni bii ku teel a xam li mu bëgg la, en plus ku xam boppam la, ku teel a xam it àdduna la, ku teel a xam fi mu jëm la. Ndax xale yi bari na, nekk xale bari na, yoon yi day bari.
Yoon bu ne dana taxaw sa kanam, lu ne mën na la faxastal, lu ne mën la gàllankoor, mais dafa xam li bëgg, xam si jëm, moo nekk moo tax mu nekk nit ku neex a àndal. Liñ koy ñaanal daal mooy Yàlla na ko Yàlla bàyyi ak sago, bàyyi ko mu àggale. Waaw, Yàlla lancé bi mu nekk, Yàlla na si gën a continuer bu baax a baax, incha Allah.
Soxnaam moom tamit, moom joli cœur laa ko tuddee.
Macha Allah, macha Allah.
Ci baax gi.
Kooku moom sama xarit la, sama tippoo la.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, jigéen la joo xamante ni bii mën naa ne gis ko rek du tax nga xam ko. Il faut nga jege ko wala nga fréquenté ko xam kan la. Nitu kese la, nitu neen la, te nit ku bëgg jëkkëram la, nit ku bëgg ay xaritu jëkkëram la. Binta da ngay ñëw mu jàppale ko boppam, ndax ku yaatu la, ku mën a yaatal la, tey nit la koo xamante ni bii kiiwul daal, nit ku yaatu la, ku laa biir la daal, macha Allah.
Tey lan nga leen di wax?
Li ma leen di wax mooy ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax rek, te xam ni àdduna bi ñu nekk dafa xaw a tërëd. Dañoo nekk si jamono joo xamante ni bii dafa xaw a doy waar. Waaw, dañuy gën a moytu, gën a defaru. En plus li ma koy denk, jigéen la, mu gën a góorgóorlu, gën a jàppaat jëkkëram, te xam ni jëkkëram bëggut ku dul moom.
Ndeysaan.
Dëgg Yàlla, loolu xam naa si lu bari. Fallou yàgguñu fréquenté, mais xam naa ci moom loo xamante ni bii mën naa ne lu baax la rek. Binta na góorgóorlu te xam ne jëkkëram bëggul ko dul moom. Sëy ak nit ku siiw nag dafa xaw a métti, mais il faut da ngay dawal compréhension, mu lay comprendre, ngay comprendre, te alhamdulilah, ndax ñëpp loolu lañ doon ñaan Yàlla, te Yàlla def na ko. Kenn ku ci nekk comprendre na sa morom, ñi ngi muñalante, te loolu rek mooy bit la ca des nag. Ñu ñaanal leen Yàlla rek.
Ana Maya?
Yàlla defal leen saxaadatu daare. Amoore ma nga fa.
Mu ngi ci jàmm.
Waaw, ah, boo ma xoolee nii rek xam ne ma Waaw, gis nga.
Waaw. Waaw, léegi dama gis Ndiaye.
Waaw.
Vraiment firi. Mais Ndiaye, soxna baax na de.
Waaw, macha Allah. Soxna nag, comme ni ma ko waxee woon rek, teel koo def wàññiwul dara. Ndax jamono ji dafa toll foo xamante ne bii guy gi Pour nga doon xale bu góor, nekk ci yoon, nekk ko siw, pour nga mucc, il faut nga am loo xamante ne bii boo génnee da nga koy bàyyi xel.
Day dimbali góor. Wallaahi lazim.
Ndax jabar, man dañ naan jigéen day defar góor, mais góor day defar jigéen, mais jigéen tamit day defar góor, parce que dañoo nekk si milieu boo xamante ne bii il faut nga am loo xamante ne bii yaa ngi koy sóoraale. Boo génnee sa xel di ci nekk boo ko, parce que soxna rek mbir la moo xamante ne bii il faut nga am kilifteef, il faut nga nekk responsable, il faut nga am benn affaire bu muy def si yow, parce que y a des choses yoo xamante ne bii doon nga ko ñemee, doon nga ko xalaat, léegi da ngay dem ba da ngay tënk, te da ngay xam ne lii nga nekk moo gën, ndax sa jàmm lay doon, tey luy gën a jegele sa diggante ak Yàlla lay doon.
Da lay def responsable.
Ku ko amu daal na ko wuti. Ku célibataire bu dee nag yaa ngi liir bu dee yéen. Ciao.
Yeex a daanu bi, damay insister à chaque fois ci góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu. Yeex a daanu bi, séréer bi daf maa woo ni ma: "Sacha, insister ci yeex a daanu bi, ndax bi ma jëlee sa sunguf, sëy naa 40 minutes. 16 heures laa commencé di sëy ak sama jabar, 16 heures ba 22 heures mënumaa daanu ndax sunguf si." Nee naa la sunguf si, boo ne ko jàkk xam ne lii dafa efficace. Nee naa la néew kàttan, ngóor ak kese moo ko tax a jóg, yokkul leneen. Am naa nag boo xam ne day yokk màndiwu góor, mais bii ngóor a kese moo ko da jox tax a jóg. Sëy 30 minutes, 40.